Accusé nag benn retard également. Ñu ñëw door ko ak décès ki nga xamante ne ni moom moo di Badio Camara. Badio Camara moom mi nga xam ne moo jiite woon lii di Conseil constitutionnel, moom daal dina rek wuy ji borom, génn àddina tey. Mu nekk nouvelle bu triste bi nga xamante ne ni Sénégal daal dina ko am, rawatina li nga xam ne moom la représenté woon ci biir réew mi. Ku ne wax mbirum yoon wala mbirum constitution, ne Conseil constitutionnel. Ak taxawaay bi nga xam ne gis nañ ko également, moom mu nekkoon ku ñu ràññee, ku ñu miin également, ndax bari na yi nga xamante ne ni jaax na ci réew mi. Yaakaar naa ne jaax na également ci ay loxoom, di perte bu mag ci réewum Sénégal. Jëwrin, ci yow laa koy door. Ki jiite woon Conseil constitutionnel di Badio Camara daal di fi rek jógee, mu nekk triste nouvelle pour Sénégal, rawatina wàllum justice.
Waaw, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa ahlul justice yëpp, di ko jaale Sénégal yëpp, di ko ñaanal Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu jóge.
Amiin.
Xam nga dee moom du jaas.
Déedéet.
Ku ci nekk sa bisa ngi ñëw. Donc loolu la ñu amoon lu ñu ciy wax en quelque sorte, parce que vraiment Badio Camara moom, macha Allah, ak bon dernier scénario bi niñ koy mujj dégg, ak service bi mu rendre à la justice, ci refusé bokk ci ñu refusé troisième mandat wu Macky Sall bi, tu vois. Ak aussi élection yi ñu randal ko.
Pour ñu dàq ko.
Ñu dàq ko ba yooyu.
kii ba Décembre lañ ko naroon def.
Yaa ngi dégg wax ji. Donc kuréel boobu, ils ont fait des actes yi nga xamante ni c'est noble. Ils ont respecté la loi. Respecté nañu peuple sénégalais. Joxaat nañu justice gëddaam.
Ouais.
Parce que dafa am loo xamante ni dafa am texte yi mën na leer, jub. Mais ñi koy àtte tamit, bu ñu leerul, jubuñu, texte yi duñ ko mën a appliquer.
Mën a appliquer, ouais, c'est ça.
Donc justice boo gis, loi boo gis, dafa soxla ay hommes yu juste di ko pratiquer. Ci lay doog a mën a defee effet. Donc dernière service boobu mu defal Sénégal, ñu ngi ko ci ñaanal à base de cette dernière service boobu, Yàlla jéggal ko njumte yi mu njëkkoon a def yëpp, xare ko àjjana.
Voilà, amiin. Mu nekk lu am solo. Moom Mamadou Badio Camara nag mi nga xamante ne ni mi ngi toll woon ci 73 ans ci la génne àddina. Fatima, di lu tiis bu doy waar dal ci kaw Sénégal.
Bien sûr, yaa ngi koy wax, tiis bu doy waar boo xam ne mën nañ ne que dal na ci réewum Sénégal. Waaye aussi une grande perte boo xam ne dal na ci li nga xamante ni moom moo di la justice sénégalaise. Moom Badio Camara, d'abord dañu koy jaal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay famem, jaale ko ay magistrat, waaye aussi képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, ndax même bu dee benn yoon mës na rek doxalee loo xamante ne ñu ci bëri daal nañu xam ne que justice bi ma ngi place am. Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla yeesal yërmande ci kawam, xaaree ko àjjana yi gën a kawe. Voilà, li moo tax ñu ci bëri faatu di fësal rek nekk ku ci nekk wala képp koo xam ne rek doomu aadama nga, muy rek ci bépp côté boo xam ne da nga fay yëngu, li war mooy nga jaarale mbir mi yoon, ndax defe naa ne tolloon nañ ci moment boo xam ne ñu ci bëri décision lañ doon xaar mu jukkee ci moom. Ci moment boo xam ne ñu ci bëri dem nañu ba jàpp ne que suñu justice mi ngi sëngeem, dem nañu ba jàpp ne que suñu justice xëy na ñu ngi koy manipuler wala ñu ngi koy utiliser à des fins politiques. Ñu taxaw ci moment boo xam ne yenn ci ay juge wala xëy na yenn ci ay nit jàppoon nañ ne que dañu doon xool li nga xamante ni xëy na peut-être moo neex ki nga xam ne moom moo leen fa tabb. Au moment où moom mi di Badio Camara mu taxaw assumer ay responsabilités am, jël li nga xamante ni moom moo di décision, waaye xool aussi li nga xamante ni moom moo di suñu ay loi ak i règle ak i norme, mu daal di koy appliquer. Jëwriñ mi ngi koy fàttali léegi jamono ji nga xam ne moom Macky mi ngi taxaw di reporter ay élection. Defe naa ne boobu metti woon na lool ci koo xam ne juge nga wala ngay magistrat nga jël décision, waaye moment boobu dafa taxaw jël décision, honoré bu baax a baax la justice sénégalaise. Kon ni ñu ko waxee ak yeneen i décision yu ci bëri yoo xam ne jaar na fi, Loolu rek mën nañu wax ne que ab seede la bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax, cat bañ koo jiitu fi nga xamante ni moom moo di ca bàmmeelam. En tout cas, c'est une grande perte pour la justice sénégalaise, pour les magistrats, waaye aussi pour képp koo xam ne yaa ngi fii ci réewum Sénégal, voilà.
Voilà, une grande perte. C'est vrai, ci République bu Sénégal. Ñaanalaat ko bu baax a baax. Tey jébbal suñu njaal famille wam ci turu Feeling Dakar yépp, moom Mamadou Badio Camara. Voilà, dañuy ñëw ci leneen, ci lu jëm ci wàllum politique. Ñu gis groupe parlementaire wala sax ay député yi nga xamante ne ni bokk na ci ñoom, ñu bokk ci groupe parlementaire bi di Takku Wallu, mais également ñi nga xam ne ñoo di Jàmm ak Njëriñ ci njiitalu Amadou Ba bi fi nekkoon premier ministre. Gis également ay non alignés ku ci mel ni Thierno Alassane Sall, Anta Babacar Ngom. Ñoom démb ñu doon def benn point de presse ginnaaw bi ñu àndee def seen recours jébbal ko Conseil constitutionnel. Mais yemuñu ci loolu, dañu ñëwaat ci lu jëm ci mbirum Assemblée nationale, fas yéene nag boycotté ay teewaayu premier ministre ci kanamu député yi. Ñoom nee nañ loolu dañu koy boycotté, moom Ousmane Sonko, même bu fekkee ne li ñu waroon a amal démb dañu ko rek dàqandi ba lundi bii di ñëw. Ñoom pare woon nañ ngir wan ginnaaw Ousmane Sonko, mais nee na du ñu ci yem. Bu ñuy voté ay loi, ñoom dinañu rek delsi ñëw amal seen rôle député. Mais seen problème dafa mel ni Ousmane Sonko la, ndax jàpp nañ ne taxawaay bi nga xam ne moom lay am ak député yi bu ñëwee ci Assemblée nationale. Ñoom Aïssata Tall Sall ak ñi mu àndal, ñoom Thierno Alassane Sall ak Anta Babacar Ngom, loolu mooy seen décision. Ñu feesal ko également démb ci seen point de presse, jëwrin.
Dafa mel ni dañuy préparer ku lu ñu waroon def, lu ñu naroon a def tey quoi.
Waaw, loolu lañ naroon def, naruñu jàkkaarloog Ousmane Sonko, te xam naa ne bu ñu ñëwee lundi également ñoom Duñu fa teew.
dañ koy defaat.
Nee nañ daal bu ñuy voté ay loi moom dinañu ñëw.
Ma ne war nañ naan su góoxum soow nag.
Ah déet waay.
Ousmane Sonko rek moo tax mu boycotté moom, xam nga dañ ko doon boycotté ba mu yorul dara.
Boobu nekkagul premier ministre.
Te buñ ko doon boycotté, lan la leen wax? Lu leen wax mooy que yéen taxu leen may wax, sénégalais yi moo tax may wax. Comprendre que bu ngeen génnee sax dañ may gën a yomb, man da ngeen may gën a yombalal liggéey bi. Donc je pense que loolu moom du idée. Loolu moom du idée, du solution. Parce que ñoom au moins lu ñuy nekk nekk minorité, ñoom ñoo mën a am les contre-questions yi nga xamante ni moo mën a relancer Ousmane Sonko. Tu vois. Te bu ñu fàtte ni ñoom amuñu droit boycotter. Amuñu droit boycotter parce que sénégalais yi ñoo leen fa teg li leen fay ah. Sénégalais yi la ñuy liggéeyal. Ñoom waruñu mën a boycotter.
Waaw, moo tax ñoom ñu ne mun nañu boycotter ki nga xam ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko, mais nekkul loo xam ne dañu koy def mu continuer, ndax xam na seen liggéey lu jëm ci voter ay loi. Bu ñu ci yeggee, ñoom dañuy ñëwaat toog def seen rôle député.
Mais loolu
Parce que jàpp nañ ne également nee nañu seen ay àq duñu ko respecté, ba dal nañ également ci kaw le président de l'Assemblée nationale di El Malick.
Mais loolu ñu wax symbole de l'ignorance la. Parce que ñoom voter ay loi, du loolu rek mooy seen rôle assemblée.
Non.
Voter ay loi ak contrôler l'action du gouvernement.
Oui, c'est vrai.
Surtout waay.
Hein?
Surtout.
Ousmane Sonko, c'est le chef du gouvernement.
Oui.
Buñ jàkkaarloowul ak moom, kan la ñuy jàkkaarloo? Damay ragal nag li leen daloon ci DPG ba dalaat leen, ba leen Ousmane Sonko waxee ni il préfère kii def ko ci page Facebook am, ñu jël loolu ci page Facebook am, def ko réalité, ba ministre des finances ñëw fa ñu daaxu ko.
Cheikh Diba.
Cheikh Diba, xam nga loolu erreur la. Moom pratiquement bu ñu jaawale en tant que Ousmane Sonko ak premier ministre, premier ministre ak Ousmane Sonko président du PASTEF. Xanaa ñoom mënuñu, amuñu capacité def discernement boobu. Yow en tant que opposition, yéen da ngeen faible, du seen en minorité. Yéen da ngeen war a wane seen détermination ba peuple bi xam ne yéen mérité ngeen nekk assemblée. Mais di boycotter wala di attaquer, di répondre ay provocation wala di bañ ku leen humilier, parce que ñoom dafa mel ni wax nañ loolu ci kii moom quoi, que Ousmane Sonko ne les respecte pas quoi. Mais Ousmane Sonko moom ñàkkul kenn respect foofu. Man d'après li ma gis yëpp, est-ce que yow yéen en tant que journaliste wala chroniqueur mës ngeen gis foofu Ousmane Sonko manque fa de respect un parlementaire?
Parfois mu dugal coup de moom.
Non, da leen rappeler les faits rek, parce que tey jii Waa ji bu ñëwee naan xaala laahu xaala rasulullah, mu ne ko yow ku la dégg mel ni yaa doon jiite jàkk ja, te li ngay wax yëpp te da ko war ma def na ko, li ngay wax yëpp du ma la ko wax ci olof, dama la koy wax ci tubaab, c'est des contre-vérités.
Parfois mu dugal ko. Li booy naan jël nga coup.
Waaw, mais loolu.
Parfois mu jël coup de, mu wone jikko caay-caay politique bi.
Non, xam nga tamit nit ki bu fekkee ni day wax li muy wax te li muy wax du dëgg. Mais xam nga moom sax warmal na ko, nee na dama la koy wax ci tubaab pour mu oyof, du ma la ko wax ci olof. Loolu du Abdou Mbow, ñëpp xam nañ ni dañ koy may chaîne, mooy rajo yooyu ngay may chaîne ñuy tërërëri, li muy wax xamu ci dara. Comprendre nga? Moom na sant Yàlla sax ba mu bokkaatee ci parlement bii nii fi mu toll nii, na sant Yàlla, parce que moom du moom moo war a wax. Bu xamoon boppam day noppi. Comprendre nga? Aïssata Tall Sall moom moo war a njëkk a dem ñëpp, parce que lan moo tax moom moo war a dem njëkk a dem ñëpp? Parce que instant yi ñu toll nii, ñu ngi ci phase discuter, débat sur l'interprétation des lois, tu vois. Tu vois, donc xam nga, te moom au moins xam nañ ni c'est un juriste quoi, avocat la, xam na, tu vois.